Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 4 fan ci weeru tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru juillet ci atum 2022. 4 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Konte ci altine ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci julli gu amul njariñ. Allahumma inni a'udhu bika min salaatin la tanfa. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul aw nit woo xam ne dañuy def ci ñoom ak mooy Yàlla te ñu am kàttanu dindi ko, te dindi wuñu ko, lu dul ne sunu boroom dina leen wàcceel am mbugal mu bàyyikoo ci moom. Xaddis bi Abu Daawud moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa min qawmin yucmalu fihim bilmacaasi summa yuqdiruuna ala an yugayiru summa laa yugayiru illa yuusiku an yacmuhu llahu minhu bi iqaab. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 30 simili yu toftal 20 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 9, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 30 saa, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 9, gee 8 waxtu wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili ak 4 yu toftal 20 saa, di so 7 waxtu wu tegal 36 simili yu toftal 40 saa ak 4. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.